C'est ça. Salaamaaleykum.
Yeah,
moo DJ.
Ça va.
Naka mu? Xam nga bu baax. Da ngay dégg. Maa ngi cool bu baax. Ay, mu ngi noonu. Ah, su ngeen ma gisee tey, xam na ne tey taxaw naa ndaanaan koo xamante ne nii kenn dootu ko présenté Sénégal, DJ Jibes, muy ndaanaan doon ko mag. DJ, maa ngi lay ziar.
Dellu ziar, dellu ziar.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Dama bëgg nga nuyoo nuyu gars yi.
Salaamaaleykum waa RDV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ñëpp seen tur, seen sant si ak seen sant. Bienvenue dans Makodef Studio. Yes I.
Ay ca, mu ngi noonu. Tey bu ngeen ma gisee tey, dama ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy DJ Jibes. Donc ma ñëw fekk ko ci fi nga xamante ne moom mooy labelam, fi nga xamante ne moom lay dóoree waar. Moo war a waxtaan ak moom nag, ah, waxtaan ak moom ci lu yaatu. DJ, dama bëgg tey ñu partagé, parce que xam naa ne war nañoo mën a waxtaan lu am solo, loo xamante ne nii dañ koy jaglele képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan émission C'est le week-end. Mu ngi noonu, mais dama bëgg nag ñu def benn démonstration bu ndaw. Su ko defee après ñu dugg si waxtaan bi. Loolu mën naa ne.
Waaw, mën na ne.
Ay si ñu dem.
Yu ayca, balance.
Ayca.
Balance. Asalaamaaleykum waa C'est le week-end, DJ G-Bass ak DJ U from Makodef. Waaw, ñoo leen di nuyu. Yes.
Ayca, mu ngi noonu, DJ U, DJ Jibes.
Yes I.
Tey ma ñëw dalal la. War a waxtaan ak yow. Mais bu ma dugg see, gis naa nga def lu am doole. Gis naa nga def lu am lu garaaw loo xamante ne mosuma ko gis man ba ma juddoo ba léegi, mosuma ko Sérieux, DJ, li nga def léegi, démonstration bi nga def nii, ah, maa ngi lay gis sànq yaa ngi laal ay plaque.
Bàyyi de ko ne.
J'espère que dafa mel ni li mooy platine, ah.
Waaw.
Donc dama bëggoon nga décortiquer ma tuuti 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 li nga xamante ni moom nga def nii léegi.
Waaw, li ñuy def ni technique la, moom la ñuy wooyee passe-passe ak beat juggling. Si maanaam ñun si lu ñuy yëngu, DJ la ñuy yëngu, mais DJ technique. Loolu la ñuy wooyee en général pour ñuy nekk si milieu bi, turntablism. Loolu mooy côté technique u DJ bi. Moo def DJ tey nekk musicien. Parce que dañuy jël, xëy na du ñu créer do ré mi fa sol la si do, mais dañuy utiliser do ré mi fa sol la si do ak 1 2 3 4 pour créer ci ay skills. Li ñuy wax ay skills ci anglais mooy ay technique. Donc loolu dafa nekk loo xam ne fesagul Sénégal, mais man ça fait plus de 20 ans ci loolu lay liggéey. Te DJ yu mi ngay gis ak DJ Paul mi ñëwagul ak yeneen DJ, ci loolu la ñuy yëngu pour fësal ko. Moo tax taxawaayu maa ko def tey, boo xam ne am na 2 ans boo xam ne bi mu taxawee pour léegi di fësal côté technique DJ bi, parce que hip hop du rap kese. Sénégal rap bi lañ gën a fësal, mais am na li ñuy wax graffiti yi, mooy artistes yi di peinture si mbedd yi. Am na côté, am na breaker yi ñi di fecc, am na DJ yi nga xam ne ñooñ ñoo sos hip hop. Moo tax rap am tey. Su amul woon DJ Kool Herc, rap du mës a am. Mais DJ moo sos rap, moo sos hip hop. Kon tey dafa di côté boo xam ne Sénégal feesul trop, xamuñu ko lu bëri, mais Europe ak yeneen loo xam ne dafa am doole la. Ñun nag suñu liggéey ak suñu taxawaay tey mooy loolu, jëm ko teg, fesal ko, tas ko Sénégal ak Afrique.
Salaam waa RV, di leen nuyu bu baax a baax. Benn mot rek laay wax lu gàtt quoi. Kii nii seigneur la quoi. Sénégal dañoo war a xam ne ñun DJ am nañ seigneur. Kon bu yaboo ñu ñëw ñu jàng te maa ko def. Pour ñun la ñun. Moom nekkul pour moom la. Pour ñun la quoi, ñun jeunes yi. Yaa ngi war nañ apporter moom li mu bëgg, ñu apporter ko feneen foo xamante ne feneen ak feneen, ñun rakk yi gisaat ko. Message boobu laay wax si DJ yi. Te di fàttali DJ yi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xam-xam bii nii jibe di ñu jox, suñu intérêt pour ñun ñëpp la. Amul DJ Daala, amul DJ yu. Pour ñun ñëpp la. Message boobu laay lancé rek.
Aïcha, mu ngi noonu. Gis ngeen léegi léegi DJ Yu, donc mu jàllale message bu am solo. Donc nee na li nga xamante moo nekk ci JBS, DJ JBS, du pour moom mais pour gars yi la. Donc voilà, moom day jël rek def ko ci gars yi. Kon boog gars yi, invité nañ leen pour ngeen ñëw ci JBS, jël ci xam-xam bi, parce que nee nañ xam-xam bi moom jaayee ko, da koy maye, te gis nañ mu formé ci ay ndaanaan. Mu ngi noonu. Kon donc ñu ngi leen di jox dig daje, waaye tamit damay delluwaat antenne bi ki nga xamante ni moom mooy Toufa. Ngeen partagé ko. Tey nee naa leen lu am solo laa leen indil. Tey dama gis ne da ngeen di yëngal bopp. Aïcha, mu ngi noonu. Peace and love.